On sera 32 millions. Ren ñaata ñoo dugg université? 72 000, l'équivalent de la population de l'université de Dakar ñoo am bac.
Moo tax aussi université yi ñu ngi koy décentraliser.
Non, dama la ni l'équivalent de la population de l'université moo am bac. Te moyen wu état yi suivre noonu. Donc lan mooy pexe? Boo nee damay taxawal Prodac, gars yi jalgati ko. Pétrole xeeñ, gars yi jalgati ko bala muy génn. Suñu or bi bu nekk ci Kédougou yëpp, amuñu ci dara. Ay kilogrammes di génn, suñu bijoutier yi mënuñu ci am sax 100 kilogrammes, 100 grammes, ay tonnes di génn plutôt suñu.
Accord de pêche yi.
Accord de pêche yi et cetera. Mais loolu am na loxo doomu aadama, parce que am na réew yu ñu gën a ndóol, gën a ñu mal parti. Ñu kii ba 62 di René Dumont di ne l'Afrique noire est mal partie, dañ toog di ko xarab, dégluwuñ ko. Bu ñu defee ku bind téeréem expliqué, ñu xarab ko mu jàll, mais dinañu yàgg nekk ci.
West African Energy, pourquoi nga critiquer ko, société boobu? Pourquoi nga def ci critique? Daf la inspiré wul confiance wala da nga yaakaar ni leneen daf ci nekk?
D'abord du man, suñu parti la.
Ok, d'accord.
Cadre parti.
Amul problème, mais xam naa di nga ko assumer quand même en tant que.
Bañ a assumer, dama ni groupe moo ko bind. Ay kàngaam ñoo xool gis ni que contrat bi amul benn transparence, te waroon na am transparence, parce que di génn ci Akilee, ñëpp daal ci Akilee, y compris man. Fekk Akilee bii contrat moo ko gën a graaw, amul transparence. Waroon nañu ne yan condition publique, ci yan condition, ban impact lay am ci suñu kilowatt heure, yan condition lañ ko attribuer groupe boobu 300 mégawatts ci suñuy centrale boo xam ne dañ koy alimenter ak suñu gaz. Di wax contenu local, ne ay Sénégal dañ ci bëgg boole ci contenu local bi ay Sénégalais, mais Sénégalais yi ci nga bokk, ci laa bokk, ci keneen la bokk. Pourquoi defu nañu Éthiopie, nga xam ne ba ñu bëggee tabax seen centrale à énergie hydraulique bi, def seen barrage bi, dañu ne Sénégalais citoyen bu ne na ci joxe.
Ah mais courant bi aussi dina yomb.
Loolu moo tax Day gën a cher au contraire, parce que ni ñu taxawalee ci condition yu opaque yu mel nii, yoo xam ne amaana amoon na ñu gën war a mën a gën a def.
dina yomb quand même.
Te da nga may jéggal ma dellu si ci lu ma doon wax.
Mais xam nga loolu aussi li ci compliqué mooy ay doomu sénégalais comme yow ñoo ci nekk.
Extrêmement
Nga mën cee dégg par exemple ku mel ni Samuel Sarr, mën ci dégg ku mel ni Arona Dia, mën ci dégg ku mel ni Abdoulaye Dia, mën ci dégg ku mel ni Moustapha Ndiaye wala keneen ak keneen.
Naka lañ leen tànn? Ci naka lañ leen tànnee? Yow amoo ci droit. Loolu laa doon ñëwee, ma ne dañu ne contenu local, ne dañuy Macky Sall day wax lenn, def safaan bi. Dañu ne dañuy def fonds souverain boo xam ne day investir pour les générations futures. Ma ne Éthiopie boo xam ne amul woon sax gaz, amul pétrole sax, énergie hydroélectrique la ñu, dañu def éthiopien bu ne na teg lu mu mën, obligation populaire. Ñuy teg ay équivalent de 100 francs CFA, ñu teg 200, ñu teg 5000, ñu teg ñu ko mun teg kii, ñu tabax seen centrale hydroélectrique di jaay électricité kii. Bu suñu gaz génnee, war nañu ni comme dañu ne dañu taxaw fonds souverain, war nañu def démarche bi ni mel. Ma gis sama bopp ci gaz bi, nga gis sa bopp, keneen gis ci boppam. Pas ci condition yu lëndëm. Jox ko ñoo xam ne déjà dañu jaaroon ci suñu énergie bi, ñu tudd leen ci tudd yu garaaw. Du man maa leen tudd, ki nga tudd Samuel, mais rapport IGE yi moo ko njëkk a wax ci affaire kii, comment ni nga koy waxee, buta fuel bu mu jaay ay centrale Senelec, ñu ne ka 60% moo ci doon fuel, lu ci des eau de mer la. Rapport IGE moo ko wax. Rapport Cour des comptes wax ko ci centrale Sendou. Lettre Tullow Oil tudd ko ci tudd yu garaaw, maa ngi koy wax ci affaire contrat wu Timis bi. Mais ñu bëgg a ñëwaat jox le même, dugal ko le même dans nos énergies. Mu teg mu bokkoon ci ñi nga xam ne nguur bi bees bi ñëw en 2012, ñoom ñoo ko boole woon ci liste 25 yoo xam ne dañ ko soupçonné. Mais sëñ bi, bu fekkee ni rëkk bi loo fi def mu jàll, ñu ne ay Sénégalais lañ, mais ay Sénégalais ñoo nekk ci prison yi ah. Ay Sénégalais ñoo nekk ci prison bi. Du Sénégalais bu ne moo mérito ñu defal ko ay kii. Dañu wax fonds souverain, wax suñu gaz am lu bëri, gars yi yóbbu ko, li ci des tamit ñu bugg ko randal naka noonu.
Voilà, jërëjëf monsieur le ministre. Xam naa ni ponk yi ñu waroon waxtaanee, xëy na temps bi yëpp du ñu ko may. Livre bi, comme ni ma la ko waxee woon, livre bi émission entière la mënoon a jur, parce que livre bu riche la, macha Allah, ci côté jàngale ak leneen ak leneen, parce que tey mi ngi ci 80.
Seize pages, hein, normalement, wala plus.
496.
400 496 pages, d'accord. Voilà, ñu lay gërëm bu baax, di la sant. Bu fekkee am nga message booy passé.
Oui, ci téere bi daay dellu si lu sabab ñu bind ko. Ñun dañu bu ñu sañoon, Sénégal yu bëri tey bu ñu sañoon am passeport, waxuma man awma passeport lu muy passeport Sénégal. Dama changé li ma doon wax. Bu ñu sañoon Sénégal nekk ci réew yu gën a baax ci àddina bi, yu gën a taaru, yu gën a lépp, nga xam ne nit ñi dañuy ñëw di jóge bitim réew di ñëw pour dugg Sénégal pour am passeport sénégalais, pour am kiiwu sénégalais. Mais maa ngi wax ci téere bi ni am na ay réew Afrique tey bu ñu leen joxoon ne dañ leen di delloo ci colonisation pour ngeen am passeport français wala américain, ñu nangu. Loolu amul lu ko yées. Te pourtant amuñu passeport bi, waaye colonisation ngi fi. Loolu mooy téere bi nag. Naka la ci fi colonisation amee? Dama koy tënk rek ci benn affaire bu gàtt ñu jeexale foofu. Mooy aéroport bi nga xam ne dañ ko tabax, Ablaye Wade tabax ko ci ay pexem. Ñu def ci de 2004 à 2016 ba may mujj pointé près de 300 milliards de francs CFA yoo xam ne yow, man, keneen cotisé nañ ko ci naka ci ku tukki fay redevance de développement des infrastructures aéroportuaires. Ba ñu yegsee 2016, daanaka 300 milliards dajale nañ ko ci fànn yooyu, jox ko ñiy tabax aéroport bi. Donc lu ci dese woon pour tabax, pour eggale aéroport bi bëriwut. Sénégalais yi tabax nañ ko ba pare. RDA boobu di wéy di dem pour bu ñu naree def beneen deuxième phase. Waaw, redevance de développement des infrastructures, def beneen piste, def deuxième aérogare extension. Ñu waroon ko yoreel suñu bopp ba gannaaw ba d'apport génnee ak ba Fraport ci anam yoo xam ne wax naa ko ci téere bi. Ñu créer ay société ni ngay waxee West Africa Energy nii, noonu la ñuy créer ay société yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee, comme Teranga Service Aviation, 2AS, 2AS, même Sall suma AIBD Limak, ñi ay turc, ñi ay nasaraan, ñi ay leneen, ñëpp ñëw, ku nekk jël sa pàcc ci li nga xam ne Sénégal moo ko moom, ba pare di jëfandikoo ay joomu sénégalais, di leen fay ay salaires yu néew. Loolu mooy colonisation bu may wax, te àndul ak passeport, àndul ak dara. Nga dem fële ICS, noonu lañ ko joxee les Indiens. Contre ñu kenn nag, waaye ba ay rôle Oui, ba ay rôle contremaître wala ay directeur de ceci cela, dañuy jëli seen mbokk.
Moom la gënal du bañ naa la.
Ñii nee nañu sax façon la pour fay leen salaire lu duun pour gën a rawalaale ay charge. Mais sëñ bi, réew bu dëkkee noonu du mës a avancé, te ay doomam duñu mës a jóge ci ay tolof tolof ak dellu ginnaaw, parce que gars yooyu seen intérêt stratégique u usine ba nekk wala groupe ba nekk Inde wala ba nekk France dañu gën a taxawal que intérêt stratégique Sénégal. Moo tax jeunesse su Sénégal bi ñu ngi leen di wax, bu ñu sañoon Macky Sall wala Ablaye Wade dañ fi tabax loo xam ne seen woy du deñ ba mukk, ñu fekk Sénégal bu avancé, parce que at bu weesu boo xam ne perte nañ ko, du Macky Sall moo ko perte, du Ablaye Wade moo ko perte, Sénégal moo ko perte. Amaluma benn njëriñ. États-Unis bu gaa yi fekk foofu état wala France wala Singapour, Singapour bu seen maam tabaxoon la, bu ñu sañoon fekk fi lépp yo yemb. Mais loolu amul, nañu taxaw ngàll, parce que li raam ni jëmul ci ñag bi.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Gërëm di la sant.
Monsieur le ministre, man maa lay gërëm. Yow xam nga ni plaisir la pour ñu def émission. Xam nga ko, ouais, c'est ça. Alors donc plaisir bi moom c'est autre chose.
Bi yoon.
Dafay compliquer sax émission bi, parce que vraiment xam nañ sa franc parler ba nga xam ni sax parfois daf ñuy metti ci ñun ci question contradictoire yi ñu lay mën a bëgg a opposer ak yëpp quoi.
Moo nga def sa rôle.
Waaw, loolu moom Vraiment ñi ngi lay féliciter bu baax, di la remercier, di la encourager.
Man ma def sama rôle. Leen di gërëm.
Di la gërëm bu baax, di wax ni vraiment nit nga koo xam ni dañoo am ay relations yu fraternelles. Te loolu itam lu ko lal te xam nga ko bu baax. Maa ngi lay gërëm, di la sant.
Maa ngi lay Jërëjëf, merci.
di la jaajëfal bu baax, monsieur le ministre.
Am na question bu ma doon xaar, mais comme posé woo ko.
Merci beaucoup, d'accord, prochaine fois incha Allah. Kon mbokk yi, mu nekkoon seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Ñu doon ci recevoir tey Thierno Alassane Sall, nekkoon fi jëwriñ ci ñu dénkoon ko wàllu énergie, bind téere bi itam di Protocole de l'Élysée, confidence d'un ancien ministre sénégalais du pétrole, nekk itam njiitu République des valeurs. Ñu koy gërëm bu baax. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.